Li nga xamante ne moom moo di recours bi mu defoon ca cour d'appel.
Waaw.
Jubali na cour suprême.
Waaw.
Waaye tey it nee nañ ñu waa Taxawu Sénégal, fa nu ko tegoon ñu ngi koy bëgg a wàccee wala wàccee nanu ko ca tête de liste ba mu doonoon position ba mu occupé Taxawu.
Waaw.
Ban jàngat ngay am ci kaw?
Waaw, xam nga Barthélémy Dias moom, man kaw Barthélémy Dias, très sincèrement, man bettu ma quoi. Waxoon naa ko fi, waxaat ko fi, waxati ko. Barthélémy Dias dafa ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko wan ko ngor, comprendre nga? Jàppale ko parce que ñëpp wax nañ ko, ñëpp dégg ko. Man maa ko mujjee wax, ñu ni le candidat de Khalifa Sall à la mairie de Dakar, c'était pas Barthélémy. Soham Wardini la.
Soham Wardini.
Loolu am na ñu nekk bokk Taxawu ñu ko wax. N'est-ce pas? Ñu ni Ousmane Sonko moo opposé son veto, wax ni kii Barthélémy Dias ay la yéwén mooy nekk le candidat. Jàppale ko nag ba ñu koy xeex saa su ne mu nekk ci wetam. Après, qu'est-ce qui s'est passé? Barthélémy Dias dem gisi président Macky Sall. Ci gise boobu lan moo fa xew xamuñu, Yàlla rek xam. Bi gise bi amee lañu commencé gis mu retourner sa veste. Lu ne itam mu koy yàq Ousmane Sonko. Xaaxa moom wax ta yàgg na di wax ci Ousmane Sonko, di wax lu ñaaw ci Ousmane Sonko. Man beneen bi li ma ci gën a naqari mooy muy génne lañ doon sekk ci biir nekk. Te mosoo dégg Ousmane Sonko nii bi ma nekkee këram, bi ma nekkee néegam, li ak li xew na fa. Loolu mooy homme d'état. Comprendre nga? Maintenant mu nekk ci commencé lu ne mu yàq Ousmane Sonko. Mais jour bi ñuy teg daan Ousmane Sonko, moom dafa génn def conférence de presse, mais lu ne wax na ko Ousmane Sonko. N'est-ce pas? Léegi li nga xam ne moo ko dal, yoon la, yoon maanaam yoon la ñu doxal. Sëriñ bi, ñaar muy mën a am: soit nga ne fi ni kii sama xarit la, wala damay doxal yoon. Ñun li ñu bëgg mooy nañu doxal yoon ak ku mën a ak xolal ak Vito, naa nekk sa xarit, naa nekk sa doomu ndey, mais gis nga yoon li mu wax, li loi teg, nanu ko doxal, parce que suñu ko deful bis dina ñëw mu dal keneen. Après, qu'est-ce que tu vas faire? Ah donc c'est pas le régime, du nguur gu koy xeex, du dara, yoon moo tegu ci kawam. Mi ngi nekk nag defaat ay recours, def ay recours, mais recours yi du mujj fenn. Xam naa nag guddal jël la. Recours yi moom guddal jël la rek.
Ba léegi bu ñu jëlee mairie bi, jël poste député bi fa mu nekkoon Taxawu amatu fa place.
Waaw.
Wala ñu génnee ko fa.
Waaw.
La question, la fameuse question: que sera Barth? Que va devenir Barth?
Barth day, man Barth, son avenir politique gisuma ko. Vito, mos ko fekkee Barthélémy Dias foo xam ni dafay toog di débat, di wax xam-xam? Est-ce que mos nga ko gis?
Borom Ndakaaru.
Ah non, man mosuma ko gis. Man mosuma gis fu Barthélémy Dias demee ci débat wax xam-xam, mu wax nga xam ne tey Barth wax na xam-xam. Réew mi, Pastef daf ko révolutionné. Le débat politique au Sénégal, Pastef daf ko révolutionné. Léegi sëriñ bi, da ngay am xam-xam, wax lu tegu, mënoo ko, nit ñi duñ la déglu. Ousmane Sonko dafa ñëw indi benn projet de société bu réaliste et réalisable, bu leer, bind ko ci ay téere, xaatim ko, teg ko, am lu mu proposé. Mais Barth, boo seetloo, à chaque fois moom doole lay waxee. Bu ñu defee lii, daal di saaga, wax wax ju ñaaw.
Nekk leen nit.
Nekk non, lu ko neex lay wax. Mais musuma gis fu ñu def, maanaam fu débat amee boo xam ni débat de haute facture la. Xam-xam di génn, Barthélémy Dias toog fa. Man de musuma ko gis. Ku ko mës a gis it nga wax ma ko. Musuma gis fu Barthélémy Dias toogee ci débat boo xam ni ci xam-xam lay wax, wax ci wàllu économie, ci wàllu agriculture, ci wàllu éducation, lan lay proposer. Barth foo ko fekk rek bu ma laalee. Su ma maanaam doole rek. Ak wax wax ju ñaaw, xaste. Mais nag loolu saa yi c'est révolu de. Bu fekkee ni loolu la nar a continuer, bu yow ma dem toog te bàyyi. Te Barth dafa xamul ni gis nga élection législative yi passé nii war na koo jàngal lu bari. Boo seetloo Barthélémy Dias, qu'est-ce qu'il faisait ci élection législative yi? Fu mu dem, Ousmane Sonko la doon def débat. Seetloo loolu. Ousmane Sonko fu mu dem indi seen vision Sénégal, vision 2050.
50.
Barthélémy Dias fu mu dem wax ci Ousmane Sonko, wax lu ñaaw, saaga lu ñaaw, dem na bay tudd ay baat yoo xam ne sax man mi sax duma ci jaar. Ba pare ay kilifa nekk ci réew mi di bàyyi xel. Mais sëriñ bi, nit ñi fi nekk bugguñu violence. Bugguñu ko xamadi, bugguñu ku réew, bugguñu ku ñàkk yar. Parce que tamit li Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké doon wax ni ku yaruwul doo yor dara. Mais ku amul teggin doo teggi dara. Donc moom li ma jàpp moom Barthélémy Dias muy il faut que mu xoolaat sa façon de faire la politique. Beneen bi itam mooy Mu xam ni lañu la woon woon ni na man pour mu amaat avenir politique ci réew mi, waxuma du am de. Parce que ci politique moom bul wax mukk jamais. Waaye du gaaw.
Du gaaw.
Gisuma ko de, maanaam amaatam benn avenir ci wàllu politique nii, gisuma ko. Xanaa mu retourner ñëw, au moins xam ni lii la Yàlla dogal ci ñi fi nekk, mu ñëw au moins mu jàppale leen. Mu ànd ak ñoom. Parce que itam gis nañ fi politique ku ci nekk saaga sa morom, kii wax lii, kii wax lii. Mais bu waxtu ànd jotee ñu ànd. Segam moom moo mën a dem ànd ak Macky Sall ci législative yi. Segam moo mën a dem ànd ak Macky Sall, waxtu ma nag ànd ak Ousmane Sonko mi nga xam ni moo taxoon nga nekk maire.
Mais li dal Barth, ban jàngat en une minute wala deux, ban jàngat lañ ci war a am, la ci nit mën a jàngee, lan ban leçon la ci nit mën a tirer? Parce que ñun tamit il faudra que les gens apprennent vraiment à tirer des leçons venant des événements. Li xew ci Barth, yow boo ci doon jàngat leçon, yow en tant que Pape Thioune, ban leçon la?
Lenn rek laa ciy jàngal, mooy ce qu'on appelle la sincérité ak la fidélité en amitié. La sincérité. Vito, ak lu mën a xew ci ngay àndal, s'il n'est pas sincère, yow sois sincère. Vito, ak lu mën a xew, nit ki ngeen toog ni yéen ñaar ay xarit ngeen, s'il n'est pas fidèle, yow sois fidèle. Parce que Dieu est juste te Yàlla du jubal pexem workat. Inna Allaha la yahdi kaydal qa'imin.
Waaw.
Yàlla du jubal pexe workat. Sois juste, sois sincère en amitié. Ousmane Sonko a été sincère avec Barth. Malheureusement, je suis désolé de le dire, Barth n'a pas été sincère avec lui. Xas na ko fii, wax na ko fii lu ne. Gis nga sincérité boobu, sëriñ bi, alal juñ la mën a jox, bu mu mën a doon, bu mu tax nga wor, bu mu tax nga retourner ta veste, parce que Dieu est juste. Barth lan la daan wax? Man wax naa Ousmane Sonko ni ko waa ji day dem, waaye ku mu yóbbaale la bëgg. Man nag damaa diwoo diwlin, damaa diwoo ba niin bat.
Damaa diwloo diwlin.
Daan ne ko soo moytul lu mu waxoon, Pastef du dem, ñoo Ousmane Sonko kenn du ci bokk ci élection yi. Parce que bi muy wax loolu moom fàtte ni fa xam lu mu fàtte. Mooy innahum yakiiduna kaydan wa akiidu kaydan. Maanaam moom la ko Macky Sall wax, garantie yi mu am foofu wala la mu dégg foofu moo tax mu jàpp ni ñii duñu dem.
La ilaha illallah.
Te xamul ni Macky nit la rek bu am bëgg-bëggam ak sañ-sañam.
Wallahi.
Waaye ndogal la fa muy jóge boobu réer na leen ñoom ñëpp. Amul ku fi waatoon fii daan ni bu Jomaay wala Sonko, képp ku ci bokk ci élection yi woo leen ma xaj.
La hawla wala quwwata illa.
Amoon na wala amul?
Waaw.
Amoon na benn sëriñ bu ko wax. Képp ku ci bokk wooy leen ma xaj. Fan la mujj? Sincérité, sincérité. Vidéo c'est baat boobu moo ëmb lépp, moo la moo nit da ngay sincère ci sa ànd. Mais ñun xamatuñ loolu de. Xaalis bu taxawee nga jaay sa ngor ak sa xarit.
La hawla wala quwwata.
Ñaata nit nga gis ñu doon ànd, àndatuñu? Xaalis ak ay privilège, nga wor ki nga doon nekkal. Waaye léegi nga foog ni Yàlla dina la seetaan. Ñun on ñu bari, ils ne sont pas sincères ci ànd. Ànd da ngay sincère ak ki nga nekkal ak lu mën a xew. Barthélémy Dias, fi ko Ousmane Sonko soxlawee la ko wanee ginnaaw. Moo tax lii ko arrivé man bettu ma. Ku xam Yàlla boog, ku xam Yàlla xam ay mbiram, man bettu ma. Bettu ma de, Yàlla xam na ni bettu ma. Et ku xam Yàlla aussi gis Ousmane Sonko trajectoire bi mu jëloon, mu dëggu ci lool sax, te gëm ko, nga xam newul fii di bu guddi jotee nga dem reeri ji. Suba gi buñ taalee caméra yi nga xas sa waay dal ci kawam. Nekkul ci loolu. Am gëm-gëm bi mu am, teg fa bëtam. Loolu moo ko may li mu am. Mais Barth, xaw ma, parce que Yàlla mën na baal nit ki erreur d'appréciation, mais du ko baal erreur de calcul, ndax calcul moom ay njuuj njaaj da cee nekk.
Dëgg la, dëgg la.
N'est-ce pas?
Dellu si loolu nga ne.
Man Yàlla Mën na baal nit ki erreur d'appréciation.
mën na la baal. Nga juum.
Waaw, mais du la baal erreur de calcul.
Boo fa nekkee di teg diil.
Waaw, parce que calcul ay teg dil la ak njuuj njaaj. Yàlla du la baal loolu. Te loolu moo dal nga baal nag.
Parce que bee sabablu woo ko, bii yaa ko sabablu.
Absolument.
Absolument.
Waaw.
Kun kaati man mu nekk benn livre ba nga xamante ne, wala benn xasida ba nga xamante ne kii di Serigne Touba moo ko bind, ñu dugal ko ci œuvre yi nga xamante ne moom la ñuy jàngalee.